Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Alxames 16 ci weeru avril atum 2020. Yooye xibaar ñu doore ko ni ñu leen ko waxee, liggéeykatu Société de génie civil, ñu gën ko xam ci SOSEC, ñoom nag daal di nañ dakkal bépp yëngu ci seen kërugu liggéeykaay boobee, ndaxte jàpp nañ ne toog nañ lu toll ci 16 weer ya nga xamante ne kenn ci ñoom daadul fayeku. Ci noonu itam mun nañ co dëkk ba tax rek ñu jàpp ne faw ñu wàcc ci biir xàllu Ndakaar yi ngir rek kilifa yi daal di leen a dégg. Babacar Samb. Babacar Samb, liggéeykat yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca Société Générale di SOSEC jàpp nañ ne dakkal nañ bépp yëngu-yëngu ci seen kërub liggéeyukaay boobee, ndaxte lu ëpp 15 weer a ngi ni kenn ci ñoom fayeekuwul. Loolee nag ngir ñu daal di àddu ci mbir moomee, jàpp nañ ne faw ñu daal di wàcc ci biir xàll yi ngir kilifa yi daal di ci àddu wala bokk lu ñu gis ñoo xam ne ñoom ñoo ko def. Babacar Samb. Dinañ ci ñëw ci laata ñoo jeexal suñu jotaayu xibaar yi. Jafe-jafe yi dund, jafe-jafe yi dem ak dikk la ñu am liggéeykat ya nga xamante ne ñoom ñooy yeewoo ca Kounoune ak Kër Daouda Sarr. Dem beeg dikk bi jafe-jafe la, donte ne sax yoon ba gis nañ ne amoon na mbébét daal di ko defar. Lu toll ci 10 at a ngi nii daal di wuñ ko defar. Loolee nag gis nañ ne day gën a tar bu fekkente ne nag lii di nawet bi daal dina egsi. Josette Kali. Josette Kali ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom moo nekk ci dem beeg dikk bi ca Kounoune ak Kër Daouda Sarr. Dem beeg dikk bi amay jafe-jafe, rawatina ci jamonoy nawet, ba tax askan wa fa daal di yuuxu yuuxub wàllu, di sàkku ci nguurub Sénégal mu àddu ci nu mu gën a gaawee. Josette Kali. Dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. 10 nit ña nga xamante ne ñoo di am bees lii di mbas mile foofee ca département bu Goudiry, daal di nañ leen yóbbu foofee ca Tambacounda ngir rek daal di leen saytu. Loolee nag gis nañ ne ñu bëri ña nga xamante ne daal di woon nañ doon cas contact foofee ca département ba, ñoo ngi leen di wër ci jamono si. Ñu teewlu kii di docteur Bayal Sall, moom moo nekk médecin chef bu Tambacounda, ak Boubacar Tamba.
Docteur Bayal Cissé, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen say sant bu baax a baax.
Waaw, gis nañ ni ci diwaanu Tambacounda.
Waaw, maa ngi leen say sant bu baax a baax.
Waaw, gis nañ ni ci diwaanu Tambacounda.
Ba Yàlla dogal ñu def si ay prélèvement yu takku. Mun nañu xalaat rek si dëmb rek 141 lañ defoon si prélèvement. Yàlla indil ñu si 12. Loolu nekk na loo xam ne xel mun na ko nangu. Te ñooñu fu ñu si santé sunu borom mooy dafa nekk ay nit ñoo xam ne loofuñu. Amuñu benn màndarga boo xam ne yu ñu doon wax yaram buy tàng, ngay sëqat yu mel noonu. Vraiment amuñ benn problème. Parce que loolu lan la ñu éviter? Dañoo éviter ay cas communautaire. Parce que ñooñu bu ñu leen bàyyoon mun nañ dox comme man ak yow la, amuñ benn problème. Bu ñu doxee si population bi rek dañu leen di wàll. Donc loolu moo nekkoon ndam boo xam ne am nañu ko foofu. Ñu si sant Yàlla bu baax a baax di ne en tout cas xel dal na si te lépp ay cas contact la. Loolu nekkul njaaxare en tout cas si ñun fajkat yi.
Waaw, ni mbir yi di demee nii, ndax mën nañ jàpp ne barab bi ngeen jagleel ñi nga xamante ne ñoo am jàngoro joojee, ndax mun na dalal ñëpp?
Waaw, xel dal na parce que neewoon naa avant mbir bi di tàmbali ñun jotoon nañu anticiper. Fii si hôpital régional Tambacounda nee nañu ñun dañ fi am centre de traitement. Centre traitement boobu amoon na 44 lits boo xam ne 44 nit mun nañ leen faj foofu. Te si loolu am nañ si ñaar, loolu kam loolu wóor na mu ngi foofu toog, ñaar ñoo xam ne loolu même bu loofee bu garaaw jar na réanimation war nañ mun def. Te su si biir hôpital bi bu ñu réorganiser seen service yi mun nañ am amaat ñeneen ñaari lal mu nekk ñeent. Bu ñu xoolee fële si Koumpentoum, si Goudiry ak Maka Koulibantang, bu ñu jëlee bagage yu fa nekk bu ñu ko boolee mun nañu amaat yeneen ñett lal lu grave. Donc mun nañ dem ba juróom-ñaar lits de réanimation.
Docteur Bayal Cissé moom mooy doon suñu gañoo xibaar ci njeextalu xibaar yi lay doon, ngeen ànd ceek Boubacar Tamba. Foofee ca Touba daal di nañ am ab seen ñaareelu cas communautaire. Loole nag daal di fësal njàkkare, ndaxte ñoom sax jotoon nañu nokki ak yi fan yi gis ne nag ña fa nekkoon ñu am mbopp mbas mile daal di woon nañ wër ba dellu seen kër. Lii nag ñëw daal di yàq seen tekk tekkaay tuuti sëy.
Marché Ocass di bërëb bu mag ba nga xam ni jënd ak jaay lañ fay def, mu nekk ci biir Touba. Bis bu nekk ay junni junni doomu aadama ñoo fay jógee bàyyeekoo ci quartier yépp ci biir Touba, ñenn ñi sax di bàyyeekoo ci yeneen région.
Marché Ocass am ñaareelu nit boo xam ni am na jàngoroy coronavirus te mu jëlee ko ci li ñu naan transmission communautaire. Ba léegi teewul nit ñi ñu ngi fay xëy di dajaloo saa su nekk, donte sax campagne de sensibilisation yi dakkul. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fay faral di dugg, ñoom duñu topp li nga xam ni moom lañ leen digtal. Ñi nga xam ni da nga leen di gis ñu takk masque ñu néew lañ. Bu dee nag lu jëm ci wàllu setuk loxo yi, ñi nga xam ni dañu fay xëy yenn fa ba ngoon jot, seen xel sax du ci nekk. Wante bi ñu xamlee ni am na beneen nit bu fa am feebaru coronavirus ci alxames ji, ñi nga xam ni jot nañoo daje ak ñoom nee nañu tiit nañ. Ñoom nag nee nañu mbir mi mi ngi bëgg a ëpp loxo te jot na ñi nga xam ne ñooy kilifa yi jël matuwaay yi war ngir li nga xam ni mooy virus bi bañ a tasaaroo. Ñu jàpp ni nag ñaareelu cas bi mi ngi feeñ ginnaaw bi nga xamee ni nag préfet bi jëloon na ay matuwaay ay bés bee ñu génn jëmale ko ci marché Ocass, rawatina marché yi nekk ci biir Touba yépp. Commerçant bi nga xam ni moom moo ko njëkk a am jamono yi mu nekk ci fan ñu koy taxawu. Ñaareel bi nga xam ni nag moom ab vigile la te nekk ci marché Ocass, moom jamono yi ñu toll mi ngi ci centre de traitement bu Daaru Marnaan ñu koy taxawu. Médecin chef région bu Diourbel ñu jokkoo ak moom, muy wax askan bi nañu gën a farlu te it di bàyyi xel bu baax ci li nga xam ni moom lañ leen di digal ngir ku ne mën a sàmm sa bopp, ñu fexe ba jàngoro ji bañ a law. Tuuti Sey Mbàkke, Sud FM.
Tuuti Sey, niki tey ci suba daal dinañu génne, maanaam déguerpir marchand ambulant yu nekk foofee ca Sandaga. Ñoom nag mer ba fipp la ñu def jëmale ko ci kilifa ya nga xamante ni ñoom ñoo jëf-jëf jooje. Jàpp ne bésu tey ji wala boog jamono si temb nekkul jamono sa nga xamante ne dañuy daal di déguerpir ay nit. Tax na lu toll ci 2000 ci ñoom fi mu ne nii duñu xëy duñu gontu, ñëw ñambaasu ci nag jafe-jafe yi nga xamante ne couvre-feu bi daal dina ko andi. Ñu teewlu kenn fa ñoom di Adama Sow, moo nekk secrétaire général Synergie des marchands dits ambulants. Ñu teewlu ko.
Keroog samedi effectivement le maire Alioune Ndoye woo nañu ñu ñëw, mu ne ñu bu sañoon daal ñu jël suñuy bagage parce que gouverneur dafa génne arrêté pour ñu war a tëj marché yi, déguerpir marché yi. Déguerpir nag la wax, mais ñun li ñu jaaxal mooy ci arrêté bi liñ ci gis mu leer, ñu bind ko ci tubaab mu leer nañ, mooy dañu wax ne gouverneur fermeture marché yi la wax, commerce non essentiel ak marché flottant yi. Fermeture nag bokkul ak déguerpissement, amuñu fenn foo xam ne bind nañ ci déguerpissement. Mu wax ni nag préfet yi ñoo ko war a exécuter en collaboration avec les maires. Donc loolu moo nga xam ne moo nekk ci arrêté bi. Li ñu jaaxal nag ñu xëy ñëw tey ñu déguerpir ñu. Ñoom nag comme dañu profiter ci situation bi kon pour def loo xam ne bëggoon nañ ko def bu yàgg. Loolu muy loo xam ne lu metti la. C'est vrai, vraiment ñu ngi koy mettitlu, di ko mettitlu, wax dëgg yàlla ñu ngi koy mettitlu bu baax a baax a baax a baax, parce que fii situation bi toll yaakaar naa waroon nañ tal leneen lu dul ñëw di déguerpir ay xale yoo xam ne dañoo nekk di daan seen doole, nekk ay milliers de jeunes ci situation boo xam ne situation bu metti la. Ndax fi mu nekk nii waxuma la dara, doo gis client sax pour jaay ko, ak problème yi nga xam ne transport am na ko, ñu tëj transport urbain yi nga xam ne interurbain yi nga xam ne mënoo jóge fii dem sa dëkk, mënuloo ñibbi, nga nekk fii tamit contrainte loyer ñëw tegu sa kaw, mënoo koo fay, amoo loo lekk, ñu lay déguerpir ci moment yi fa nga xam ne fa nga yaakaaroon dafa taxale sax ngir am loo lekk, ñu ñëw nga ñëw ñu xëy suba dajji ko sànni say bagage. Loolu ku nekk xam na ne lu metti la, ñu ngi koy metti lu nag, di ko naqarlu, di xamal li nga xamal ni loolu ñoom seen responsabilité le préfet la, le sous-préfet ak le maire de la commune de Dakar Plateau.
Adama Sow doon addu ci marchand ambulant yi nga xamante ne daal dinañ leen déguerpir niki tey ci suba foofee ca Sandaga. Ca Mbuur la ñu jëm. Ginnaaw ñaari ay bés ngi nii ñu daal di dakkal bépp yëngu, gis nañ ne nag lépp daal dina dooraat foofee ca marché central ba ak quai de pêche ba. Tax itam dajaloo ba xat-xatloo ba daal di wule ñaay ci jamono soose. Babacar Sow.
Carotte ñaata kilo? Carotte waaw. Lii lan la? Oignon vert.
Waaw, oignon vert.
Ñaata la boobu?
300.
300. Léegi yéen a ngi jaay jamono ji ah?
Instant bi nii. Waaw.
Xeex coronavirus, ginnaaw bu nga xamee ni ñaari ay bés a ngi nii nemmeekoon nañu ak dalandi ci Mbuur, waaye day jamono ji marché bu mag ak fi nga xamee ni moo di quai de pêche bi mel na ni nit ñi delloo nañu buum ca boy boy ga, ndaxte fekk nañ fa mbooloo mu bare ñoo xam ne ñii wàllum jënd ak jaay moo leen gën a itteel ci jaay, rawatina taalibe yi nga xamee ni ci booru géej ñi ngi doon jaayaat léjum ak jën yi nga xamee ni dañ leen ko saraxoon ci kanamu ASP yi. Mu nekk li nga xamee ni jaaxal na askan wi, donte sax am na pexe yu bëri yu ñu jotoon a tëral ak ñi nga xamee ni itam defoon nañu loxo ci poos, rawatina kilifa yi ngànk ndogali ci liggéeyu nguur gi, rawatina ñu yore lenge yi ci gox Bi li ñu jotoon a def ngir jàppale askan wi ci ay ceeb bu bëri bu ñu leen joxoon, rawatina daara yi nga xam ne itam ngir bañ taalibe yi génn, joxoon nañ leen ndimbal di loo xam ne lii ëlëm na doomu Mbuur yi ñu dajeel suñu nemmeekoo ni li nga xamee ni dégaloon nañ ko askan wi ngir def mesure barrière, fexe ba feebar bi bañ a law. Jamono ji furaas daal xëddeen di loo xam ne lii askan wi ñuy dajeel am nañ cug njaaxle suñu nemmeekoo ni cas communautaire yi ci réewum Sénégal ñi ngi gën a law. Leneen yokk ci itam lu toll ci 50 doomu aadama yi nga xamee ni yóbbu nañ leen quarantaine ci hôtel yi nekk ci bërëb bi ngir xool seenum wérgu yaram. Dik ñaax goo xam ne gi itam ñu ngi koy yooxu ci fii nga xamee ne moo di ci diwaanu Mbuur, askan wi nga xamee ni ba léegi nii am nañu jiixi jaaxa ci feebar bi. Babacar Sow dañ ca jokko ak yéen fii ci Mbuur pour Sud FM.
Babacar Sow. Ca bu ñu bàyyeekoo Mbour utali diwaanu Saloum, foofee contrôle ci yoon bi, police ak gendarmerie ñoom ñoo jëf loolee. Tax na lu toll ci ju ëpp 50 moto Jakarta ak 30 oto ya nga xamante ne daal dinañ ko fa taxawal. Loole nag ci bés bu njëkk bi la ñu daal di def xayma boobee diggante police ak gendarmerie. Ña nga xamante ne nag ñoo doolu sàmmonteeg yoon, yoon dina dal seen kaw. Ñu teewlu kenn fa ñoom di Serigne Amadou Diop, moo nekk commissaire central bu police bu nekk ca Kaolack, ci micro Mamadou Camara.
Comme ni ngeen ko gisee tey, dañ doon mener une grande opération si njiitalu gouverneur de région bi, opération boo xam ne police ak gendarmerie ñoo ko mené au niveau de la région. Contrôle routier la. Opération bi nag mi ngi commencé depuis ce matin à 07 heures te mi ngi continuer. Tey nii fii ñu toll nii à midi, am nañ si pratiquement une cinquantaine de véhicules, maanaam 50 véhicules yoo xam ne jot nañ leen taxawal. Oto yooyu yëpp aussi, lu tax ñu téye leen, dañu jotul respecté maanaam ndigal yi kilifa yi joxe woon naan surnombre de passagers ak déplacement yi jógee dëkk ak dëkk sans autorisation. Jotuñu ko respecté, moo tax ñu téye leen. Boole si aussi Jakarta yi nga xam ne dañ leen tere ñuy yàpp moto yi daal d'une manière générale ak Jakarta yi ñuy yàpp deux personnes, ñoom aussi jot nañ leen fi téye. Daan yi nag moom, bon, li ñuy njëkk a def mooy téye oto yi. Am na yenn daan yoo xam ne aussi ay amende forfaitaire lay doon. Am na si ñoo xam ne tamit ñiy def transport irrégulier dëkk ak dëkk, ñooñu dañ leen di traduire devant le procureur de la République. Jakarta yi mën na si 50 ak lu topp.
Préfet bu Kaolack nag daal di jël dogal bépp xat-xatloo ak yit ñuy lal ci biir mbedd yi. Ñooñu nag daal dina jël dogal ne kenn dootu fa nekk, rawatina ñu nekk ca marché central bu nekk ca Kaolack. Li nu mel nag dina ko wéyal niki ëllëg aljuma 17 ci weer wi ñu nekk. Mamadou Camara.
Ñi ngi wéy di xeex ak mbas mi fii ci Kaolack. Looloo tax nag préfet département bu Kaolack di gën a ñaax askan wi. Nee na nag fi mu ne nii mbir mi dafa jéggi dayoo, muy ndaje yi yoonu marché central bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy borom taabal yi, muy ambulant yi ak yenn jaaykat yi nga xam ne dañuy lal ci suuf, ak tamit dawalkat yi taxi yi. Nee na xat-xat yooyu ak tamit nit ñi ni ñuy tàncaloo ci marché central bi mun na indi ay jafe-jafe ci wërgu yaramu askan wi, te loolu sax mun na tax kenn koo xam ne kii buñ njortoon ne sax am na feebar bi di coronavirus mën na ko wàll ñeneen ñi. Cheikh Ahmed Tidiane Thiaw moom mooy préfet département bu Kaolack.
Moo tax danañ junj nit ñi bu ñu waree dëgëral dëgëral, waaye nit ki day am fu muy toll, da ngay wax ak conscience am. Yaakaar naa njiitu réew mi ak ministre de l'Intérieur ak ñi ñuy liggéeyal dañu waxal ak conscience su askan bi. Li ci des mooy ne nit kenn du ko gën a bëgg boppam, waaye li ñuy def lépp sàmm bakkan yi la. Ndax wolof day wax ne ngeer a ngi, ngeer a ngi, ngeer a ngi. Dafa am ñoo xam ne nga wax rek benn yoon ñu dégg, mënuñ ko, foog nga topp ci di wax.
Préfet nag jël ay dogal, nee na nag li ko dalee ci ajuma ji 17 ci weeru avril atum 2020, bu 4 waxtu jotee gën kaa yéex, li ko dalee centre commercial bi jaar Société Générale jëm xayga, foofu yëpp nangootuñu kenn lal fa. Préfet bu Kaolack di dellu di wax ne borom puus-puus yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore taabal te ñuy def ci ay bagage ñu wëcc ko ci kaw puus-puus yi muy fatt yoon bi, ñooñu nangootuñu benn yoon ñuy wëcc seeni puus-puus yi ci kaw yoon bi. Moom préfet bu Kaolack di dellu di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy dawalkati taxi yi ñu xoolaat groupement yi nga xam ne wala dajaloo bi nga xam ne dañ koy dajaloo ci booru marché central bu Kaolack. Loolu mun na indi ay jafe-jafe. Préfet nag di dellu di gën a ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, di leen fàttali nag lépp lu jëm ci wàllu xeex ak corona Covid 19 bi, ñu jël seen matukaay di jëfee ndigal yi nga xam ne kilifa yi yore wàllu wërgu yaram joxe nañ ko pour askan bi mun a mucc ci coronavirus bi. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara ñëw fii ci Ndakaaru ginnaaw ba nga xamante ne nag nguurub Sénégal daal dina jël dogal ngir daal di dimbale ña nga xamante ne seen loxo jotutu ginnaaw. Am na ñenn ña nga xamante ne itam ñoo ngi jëf-jëf jooji Di Baye Defal Yàlla bokk na ci fédération Pencum Ndakaaru, lu toll ci 77 njaboot niki tey ji, ak it lu toll ci 36 daara daal dinañ leen jox ay dund ak it ay kit ya nga xamante ne dinañ ci mën a saafonte, dinañ ko mën a sàmmanteeg ak lit warloog la nga xamante ne moom mooy wàllub cet. Niki tey ji ci xayma 30 million lañ ko def ngir rek daal di jëf-jëf jooje ci teewaayu Ismaïla Marcel Koli.
Ci xeex bi ñuy xeex lii di mbas mi, la fédération Pencum Dakaru joxe ndimbal bu am solo jagleel ko ñi seen loxo jotul seen ginnaaw te ñu nekk ci juróomu département yu Ndakaaru yi ak ñenn sëriñ daara yi. Ñu xayma ko ci 30 million. Ki xamle lu ñu mel mooy Issa Dia, di coordonnateur général bu bile fédération.
Tey ñu toll ci limu 700 nit, ñu 3500, ci juróom benni association yi ñu am ci région de Dakar, muy Yoff, Cambérène, Ouakam, Dalifort, Sébikotane ak Guédiawaye. Foofu yëpp ñu am fa limu xale yoo xam ne dañoo bëgg jàppale leen ci wàllu dundin ngir seen njaboot yi mën a am nu ñuy suturloo ci jamono yu metti yi ñuy dund. Ci set bi ñu leen di dimbale, jox leen ay savon ak ay lave-mains ñu mën a di raxasu. Loolu moo tax ñu leen di jox ci wàllu dundin bi, dinañ leen jox ceeb, dinañ jox diwliñ, dinañ leen jox sukkar, ñenn ñi dinañ leen jox lekk yoo xam ne dencin bi du poser problème ngir ñu mën koo denc lu yàgg ñu mën cee dund. Am nañu 36 daara yoo xam ne dinañ leen jox ndimbal bi. Association bu nekk am nga juróom benni daara ngir ñoom sëriñ daara yi mën a téye xale yi pour ñu bañati génn, ndax bu ñu génnee di yalwaani feebar bi mën a leen dal.
Ñu toll ci 97 famille, 36 sëriñu daara la ñu jagleel ndimbal li ngir ñu mun a wattu bu baax Covid 19 yi la. Ñi leen ñi nga xamante ne ñoo yelloo lii jàpp ne ndimbal li ñëw na ci waxtuwam.
Maa ngi tudd Aïdara Faye, man maa fi teewal si sëriñ daara yi bokk si association des maîtres coraniques à Yoff. Waaw, doon na geste bu rafet boo xamante ne buy dimbale daara yi la pour ñu gën a mën a téye xale yi si biir daara yi ba duñ génn. Mais moment bi ku nekk xam ne xale bi génn doonatul sécurité. Initiative bu rafet a rafet la.
Li mooy ndimbal lu nar a bàyyoo ko ci nguuru Sénégal. Am na ay association communautaire ak yeneen borom barkeel yi dugal seen loxo ci xeex bi lay lépp ngir jëmmal woote njiitu réew mi Macky Sall.
Loole nag moo ngi amoon ca fa nga xamante ne moom mooy ca Yoff, ci teewaayu adjoint sous préfet bu Almadi mi nga xamante ne nag daal dina ci porox ndollu ci boobee ndaje, sàkku ci mboole seen ña nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi, rawatina ndaw ña nga xamante ne dañuy utali place ak yenn bërëb yi nga xamante ne dañ fay tase, ñu daal di ko moytandiku bu baax a baax. Ñu teewlu sous préfet adjoint bu Almadi di Papa Abdoulaye Mbaye, ñu teewlu ko Ismaïla Marcel Koli.
Ku ne Covid 19 ni sensibilisation, ku ne sensibilisation ni ay bonnes pratiques ya nga xamante ni nit ñi war nañ di ko def pour moytandiku jàngoro bi, ndax fagaroo gën faju. Di woo association yi, ONG yi ak yeneen partenaires yi nga xamante ni yàgg nañoo liggéey ci anam yu ni mel, ndax ñooñu ay acteurs de développement te bu ñu nee acteur de développement, population yi ñoo leen tax a jóg, te yu ni mel dañ ciy soxla ñoom seen ndimbal bu baax a baax. Ñoo ngi ci woo association yi, ONG yi, tous les acteurs yi nga xamante ni ñoo ngi ci collectivité wala ñu nekk feneen. Ñoo ngi leen di woo ci acte citoyen yu mel nii, ndax lii ndimbal la boo xamante ni nit ñi rek ñoo koy jëriñoo. Di wax itam ngeen jàppale ñu ci sensibilisation bi. Jaraaf wax na ko, président délégué wax na ko, ñëpp wax nañ ko. Xanaa kay dama koy bamtuwaat rek. Fagaroo gën faju. Te fi réew mi toll, nasaraan yi gis nañ ni fagaru woon moo gënoon yomb ñu faj jàng. Comme que ñun ñoo ngi toll ci jamonoy fagaru, mën nañ koo def, nan ko def. Te mun ñoo fagaru te ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw jiite mbir yi, duñ sensibiliser population yi ñu xam li xew. Te foog ñu sensibiliser population yi, rawatina liñ seetlu mooy plage yi. Nañu dimbali ci plage yi, xale yi nañu dimbali ci plage yi. Terewuñ kenn mu sport, waaye nañ ko def de manière individuelle. Sport collectif yi nañ ko bàyyi. Nañ ñu si dimbale bàyyi plage yi. Nañ bàyyi plage yi, bàyyi rassemblement yi, bàyyi penc yi nga xamante ne dañ fay dajale sax di fa toog di waxtaan. Yooyu yëpp dañ ko tere. Nañu ci dimbali te à travers seen voix ngeen jàllale ñu information yi pour que jeunes yi, mag ñi, ñëpp mën see jot. Ñu xam ni dëkk bi foofu la toll. Te buñ jàppee loolu rek, transmission yi, rawatina transmission communautaire yi, du am fu mu jaar bay dugg.
Du am fu mu jaar buy dugg. Ñu àddu ci beneen mbir, niñ leen ko waxee woon ci ndorteelu xibaar yi. Liggéeykat yu Société générale bu génie civil di SOGEC toog nañ lu toll ci 16 weer ya nga xamante ne kenn ci ñoom daal diwul fayeeku. Ngir loolee dakk nag, dakkuñ benn yoon do wàcc ci biir xàll yi ngir rek kilifa yi daal di ci àddu. Lu mooy loolu nag, lu ñu gis nañu xam ne ñooma. Babacar Samb.
Fi ñu toll dañoo sonn.
Yile liggéeykat ñu ngi bawoo ci société bi ñu dippee SOGEC, daal di daw si wutali fi nga xamante ni moo di rajo Sud FM ngir mën fa fësal seen ab naxar. Jamono ji daanaka ci bankub loxo la ñu ne.
Bi ñu mujj arrêté liggéey bi mooy le 15 bi passé, te boo gisee ñu arrêté ko, dañoo mënatul.
Yile ndaw tey yëngu ci tabax, di secteur bu sonn lool ci jamonoy feebaru coronavirus bi ñu ne. Ñoom daanaka daal di nañuy toog 16 weer te jotuñu seeni payoor. Seydou Diallo di ki yor seen ab kaddu.
Topp nañ ci, topp ci, topp ci, topp ci ba sonn. Am na suñuy collègues yoo xam ne ñu ngi nekk Kédougou, ci chantier Kédougou bi. Ñooñu ñu ngi foofu toog, mënuñu sax ñibbi si seen kër yi, mënuñu yóbbante seen njaboot yi dara. Te nit ki nag, booy toog sa kër, dafa am loo fay toogaale, day am loo jox sa njaboot ñu lekk, ñu naan. Parce que ñenn ñi seen kër yi tas na, seen jabar yi dem nañu bàyyi leen, ñenn ñi seen njàngu doom yàqu na, ñenn ñi génn nañ leen fi ñu luwee woon, mënatuñu nekk Ndakaaru, ñibbi nañ seen i dëkk. Parce que entreprise bi ñu nekk, borom entreprise bi daanaka dafa mel ni léegi doole la ñuy jaay.
Koppar gi ñu doon dugal ngir am dëkkuwaay wa ila ci seen jàppalante ne furaas. Bile këru liggéeyukaay, cotisation ca IPRES di wéy di taggatémbe. Yooyu leen daw di duut baaraamu tuuma seen kilifa.
Dem na sax ba jël suñu coopérative d'habitat lekk ko, fonds solidarité mu lekk ko. Ñi mu versel IPRES tey bu motul nombre de 100 personnes. Mën naa xayma daal entre 200 ba 300 personnes mi ngi koy employé.
Fu nekk daanaka ñu daal di fay joytu seen ab naxar. Yi lay liggéeykatu SOGEC dàqu ñu benn yoon wàcc ci tali bi ci jamonoy état d'urgence bi ñu ne ngir fësal seen ab naxar, waaye itam sàkku ñu daal di leen di fay li ñu leen ameel.
Sud FM, ganu bés bi.
Ganu bés bi di médecin chef bu région bu Tambacounda, di docteur Bayal Cissé, muy addu ci coowal coronavirus boobee. Ni ki tey ji 12 nit ñoom ñoo ko fa am bees. Ñu teewlu ko Boubacar Tamba.
Docteur Bayal Cissé, moo lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen say sant bu baax a baax.
Waaw, gis nañ ni ci diwaanu Tambacounda mbir yaa ngi commencé bëgg bëre, am na 21 cas.
Waaw, boo déggee 21, normal la nga am jaaxle, loolu mun nañ ko comprendre, mais mun nañu ne tamit xel war na dal. Bu ñu fàttalikoo, neew nañ góor boo xam ne bu Yàlla baaxee la, boo xam ne laaju ko, mais Yàlla moo indi dogal mu dal si kawam te mu nangu ko. Loolu mu nekk lu am solo. Góor googu, xam nga ne nee nañu nitu Yàlla la, ñu bëre afay dem di sakku ñaan, di ko ziyaare. Loolu nekk na lu am solo. Te si biir loolu tamit, Yàlla ak mbiram, mu ñàkk yaayam, mu nekk beneen cérémonie. Bu ñàkkee en tout cas waajuram bu jigéen, c'est normal ñëpp ñëw. Loolu nekk noonu, nekk na ay situation yu doy waar. Am na ñoo xam ne jóge nañu fu sore, ñi jóge ba Kidira, Janke Maxa ay ak dëkk yu ko wër yëpp ñëw nañu. Donc mun nañu xalaat ne feebar bi bu ñu gaawuloon mun na mu dépassé foofu. Loolu moo tax boobu ba léegi nelawuñu, ñoo ngi dem fépp foo xam ne koo xam ne laale woon nag góor gi rek ak ku laale woon ak ku laale woon ak góor gi, jéem nañ leen saytu, ñu xool leen, topp leen ba Yàlla dogal ñu def si ay prélèvement yu takku. Mun nañu xalaat rek si dëmb rek 141 lañ defoon si prélèvement, Yàlla indil ñu si 12. Loolu nekk na loo xam ne xel mun na ko nangu. Te ñooñu fu ñu si santé suñu borom mooy dafa nekk ay nit ñoo xam ne loofuñu, amuñu benn màndarga boo xam ne yu ñu doon wax yaram buy tàng, ngay sëqat yu mel noonu. Vraiment amuñ benn problème. Parce que loolu lan la ñu éviter? Dañoo éviter ay cas communautaire, parce que ñooñu bu ñu leen bàyyoon mun nañ dox comme man ak yow la, amuñ benn problème. Bu ñu doxee si population bi rek, dañu leen di wàll. Donc loolu moo nekkoon ndam boo xam ne am nañu ko foofu. Ñu si sant Yàlla bu baax a baax, di ne en tout cas xel dal na si, te lépp ay cas contact la. Loolu nekkul njaaxare en tout cas si ñun fajkat yi.
Waaw, ni mbir yi di demee nii, ndax mën nañ jàpp ne barab bi ngeen jagleel ñi nga xamante ne ñoo am jàngoro joojee, ndax mun na dalal ñëpp?
Waaw, xel dal na, parce que neewoon naa avant mbir bi di tàmbali, ñun jotoon nañu anticiper. Fii si hôpital régional Tambacounda, nee nañu ñun dañ fi am centre de traitement. Centre traitement boobu amoon na 44 lits boo xam ne 44 nit mun nañ leen faj foofu. Te si loolu am nañ si ñaar, loolu kam loolu wóor na, mu ngi foofu toog, ñaar ñoo xam ne loolu même bu loofee bu garaaw jaar na réanimation, war nañ mun def. Te su si biir hôpital bi Bu ñu réorganiser suñu service yi, mun nañu amaat ñeneen ñaari lal, mu nekk ñeent. Bu ñu xoolee fële si Koumpentoum, si Goudiry ak Maka Coulibantang, bu ñu jëlee bagage yu fa nekk, bu ñu ko boolee, mun nañu amaat yeneen ñett lalu grave. Donc mun nañ dem ba juróom-ñaar lits de réanimation. Donc xel war na mën a dal. Bu ko laajee tamit mun nañ yokk. Mun nañ yokk parce que hôpital lañ yore, mun nañu tëj ay bërëb, tijjiwaat yeneen, loolu nekkul benn problème. Mais 44 lits te Yàlla may nañu ñii suñu feeb suñu maladie ba léegi loofuñu. Mun na am seen traitement gaaw a wér. Bu ñu gaawee wér, dañu tamit dañu céder place yi, ñeneen encore ñëwaat. Donc na xel dal par rapport à loolu. Sànq déggoon naa président bi conseil départemental Goudiry lu mu laaj, xel mën na ko nangu te tamit nekk na benn solution boo xam ne ñoo ngi siy xalaat. Mais pour l'instant nañu jàpp rek état du Sénégal lu mu jël mooy centre bu nekk fii ci région de Tambacounda te ministère agréé na ko, envoyé na fii une équipe vraiment multidisciplinaire nga xam ne docteur Laax ak docteur Babou principal ñoo ko saytoon. Jox nañu ay recommandations, certes indi nañ ci te yemuñu foofu. Jël nañu suñu ñaari ndaw yoo xam ne tey ñu ngi nii ci yoon di dem Fann pour ñu ñëm jàngat waa Fann nu ñu fajee, parce que dañoo mu bëgg sax bu ñu dépassé wul Fann, vraiment au minimum ñu yem ak Fann nu muy fajee ou bien France nu muy fajee ou bien Chine lan lay fajee.
Yaa ngi nii jóge ci terrain bi, bis bu suñu borom sàkk, macha Allah, yéen a ngi ci terrain bi. Ndax am na yeneen prélèvement yi ngeen def? Ndax mun nañu xaar mu am yeneen cas?
Waaw, mbir mi newoon naa si fan yële passé dafa doon door. Loolu moo tax bés yi di ñëw il faut ñu gën a xaar encore ay cas, mais mun nañu xalaat mun na am, peut-être mun na am takku bi du nekk ba 12, mais mun na am. Mun na am parce que ñoo ngi leen di wër. Képp koo xam ne laaloon laale woon na ak góor gi te kam ku mu laale keneen ki mun na laalewaat ak keneen, parce que nit ñi ba léegi ñoo ngi leen ne toog leen, mais ba léegi des na. Xam nga mbir mi dafa doy waar. Nit yi buñ nangoon toog même si biir kër yi, jàngat bi mooy lan? Boo xoolee paa bi ñu mu wàll si këram bare nañu. Parce que biir kër gi dañu laalante. Si biir kër yi sax nañu moytu, loolu la ñu wax. Vraiment bu ñu sañee si biir kër yi ñu gën a topp kii ndigal boobu. Mais en tout cas si ginnaaw kër yi tamit nañu gën a topp ndigal boobu, mooy moytu dox bi ngay dox rek bu dee farata la, farata moom il faut nga dox ko, mais yeneen yi nañu toog si kër yi. Bu ñu ko defee ñu jàppale en tout cas waa Kër Docteur, waa Kër Docteur mun a am ak yéen ñi, ñun ñëpp ñu am ndam si mbër boo xam ne bu bare doole bu tudd Covid 19.
Jërëjëf docteur Bayal Cissé, mooy fàttali ni yaay médecin chef région médicale bu Tambacounda.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi. Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la santé, mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ak ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqat, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqat ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqët ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen di may wax sa xalaat.
Wax sa xalaat ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Bokk na ci li ñuy waxtaane coow la nga xamante ni daal dina ruuse ci ndimbal li ak it mbirum mbas mi. Nit ñaa ngi wéy mel ni dara xewut ci réew mi. Lu ci seen xalaat, ban taxawaay lañ ci war a mën a am ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Aha, Baye Cheikh.
Waaw, Baye Brahma.
Aha, Diop.
Nuyu naa la, siyaare naa la.
Delloo ziar.
Na ngeen def ak coono?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di siyaare, di nuyu sa technicien.
Aha.
Di nuyu mboolem groupe Wax Sa Xalaat. Di rafetlu seen liggéey te rek yéen, ndax maanaam daanaka lii mbir mi yéen a ngi ci, ndax yéen a ngi koy wubbee, yéen a ngi koy tëjee. Kon tey jii nit ñi moom bu dee sensibilité dong yéen a ngi leen di sensibilité.
Ndax dañoo war a moytu. Ndegam fi ñu toll cas communautaire dong mooy am te kenn xamul fan lay jóge ak fan lay bawoo. Nit ñi nañ wàññi loxo li nga xam ne moo ci war nañ koy def, nañuy sole gant, nañuy sole masque, dégg nga maam, tey moytu raxasu bay set, yooyu yëpp nga xam ne yaakaar nañ ne boo ko defee da nga mën ngaa mucc ci jàngoro ji, nañ ko def. Ndax tey ji ministère de santé bi moom wax fa dëgg yàlla mi ngi def kéemtalaay kattan, mi ngi def gàcce ngaalaama moom, ndax wax dëgg yàlla mi ngi communiquer ni mu war a communiquer. Waaw, mi ngi communication bi ni mu ko war a doxal, mi ngi koy doxal, da nga yee nit ñi bés bu ne ci suba ak ngoon yëpp ñu ngi ciy wax. Kon loolu moom wax fa dëgg yàlla nañ ci gën a góorgóorlu, su ko defee camp bi moom yàlla mën naa dimbali, bu ko defee feebar bi mën a deltu gannaaw, bu ko defee nit ñi mën a delluwaat ci seen i liggéey. Li ci des mooy wàllu ndimbal li. Wàllu ndimbal li maanaam état bi na ci gën a góorgóorlu, ndax tey jii lim def tey jii, ndax am na ci loo xam ne ni communication bi moo des, ndax porte parole bi daa waroon a génn wax, ñu communiquer nañ ko war a communiquer, def ndimbali. Ndax tey jii bu fekkee ne dañ leen ndimbal, tey jii ñu dem ba ci biir gi ñuy am ñuy wax naan ñi naan ay bourse familiale ak dugg na fi ak génn na fi. Te ndimbal li ñi dematul ndax feebar la, coronavirus la. Ñu laaj ndimbal doomu aadama yi dimbali leen, ndax doomu aadama ne kër fi am na ci ñoo xam ne xëyatuñ gontatuñ. Nit ki nag bu xëyatul gontatuñ, amul bourse familiale, amul leneen ak leneen, kooko doon a soxla ndimbal. Kon ndimbal liñ ko waroon def, dañ ko waroon jël ci région par région, département par département, commune par commune, dëkk par dëkk, bu ko defee mu dem ci kaara yi. Ndax tey jii ñi nekk bitim réew yi nekk ñëpp tey jii am na ñoo xam ne seen njaboot wékk. Tey jii bu jëndee woon ceeb lépp dana mën a dimbali doomu aadama. Bu ko defee coow li nga xam ne ndax tey jii coow li tey jii marché bi mi ngi ñii ngi naan dugg na fii génn na fii. Tey jii daal na góorgóorlu ba nga xam ne tey jii lii nga xam naa bu ci échec, bu fekkee ne fexe nañ ba échec, maanaam coow rek lay indil boppam, coow dong lay indil boppam. Te na ci góorgóorlu, Mansour Faye na góorgóorlu, na góorgóorlu, ndegam président da ko jël ba doy loo ko ba jox ko affaire yi, na ci góorgóorlu def ci kent laaj kàttanam, mu bañ a am xejj, bañ a am seen, ñoo ñëpp ñu góorgóorlu ci daal. Bu ko defee daal réew mi dina leen, ndax président def na kéem laaj kàttanam, yéene ni nit ñi jàmm, yéene ni nit ñi dund. Fexe na ba génne 69 milliards, 69 milliards yooyu na dem ci askan wi rek. Bu ko defee gàcce ngaalaama moom moo am jàmm ak salaam. Maanaam daal ñooy encouragé am daal ñu ko wër daal nañ koy jàppale. Président Macky Sall mi ngi def li képp lay kàttan, waaye ñu koy wër ñoo des. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Cheikh Diop. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
El Hadj Alioune Wilane.
Géejawaay Sam Notaire. Birama. Olof Njaay nee na: Kuy tëru kuy teggee ci aay. Ndax man dama jàpp ne opposition bi ak ñi nga xam ne tey ñooy seeni communicateurs yi nga xam ne ñoo leen nekkal ci rajo yi ak Facebook bi dañ doon tëru. Waaye man li ma gën a neex démb conseil des ministres bi, su fekkonte ne maanaam porte-parole gouvernement dafa taxawoon wax ak ñoom rek, man kon bu boobaa dinaa découragé wu. Parce que nag am na ñuy wax nañ ne dafa war a génn wax ak ñoom, c'est vrai, mais na wax ak askan wi te bañ a wax ak opposants yi, parce que ñoom yaakaar naa ne mbojo mbojo rek mooy seen liggéey. Heure bu nekk ñoom ñu ngi yeru rek comme muus bu nga xam ne nit ki dafa nduggi ba indi jënam teg. Te Birama, nañu fàttaliku ne feebar bi demul fenn de. Tey rek lañu am 21 cas. Te wax dëgg yàlla nag ñoom nañu delloo ci nag bëgg Sénégal. Wax dëgg yàlla nag tax ndax balaa ngay wax naan da nga fay nekk. Ñoom lii ñu yéene Sénégal pour Macky Sall échec, coronavirus bi tax ba nga xam ne bu waa askan wi dañ jëpp Macky Sall. Waaye loolu bu amee ñoom, est-ce que ñoom dañ fekk luñ gouverner? Nañu delloo ci xel yi te xam ne nag li fi nekk ba nekk fi mooy xeex coronavirus. Mansour Faye nag, sama grand Cheikh Diop Yabatul Diop la mu wax dama koy appuyer. Na gën a na kuy tëru kuy teggee ci ay loolu laa démarré. Na bàyyi xel bu baax noonam yii, ndax keroog bi nga xamee ne yàlla dogal na tey président jël mbir mi teg ko ci loxoom, dañ na BC bukki ba mattoon Aliou Sall ñëw na te tëru na ko, dañ ko matt bu soobee yàlla. Kon yaakaar naa ne seen waa jooju nga xam ne yaakaar naa noon bu laaj la.
Est-ce que amul fu mu ko jàpp?
Ma ne.
Bukki boobu, ma ne est-ce que amul fu mu jàpp Mansour?
Jàppul fenn, fenn la jàppul. Parce que ñoom dañuy taasalaate rek, ndax Youssou Ndour a ngi nii tey ñu koy accusé ne maanaam dañ koo jox marché ci wàllu zel bi. Ministre bi ci boppam moo génn démentir loolu, weddi ko ba mu set. Jàppuñu dara, dara jàppuñu ko lu mooy bañ Sénégal.
Jërëjëf El Hadj Alioune Wilane Sam Notaire. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama, naa def Ndiaye?
Sant bu baax Seck.
Maa ngi nuyu nag waa diaspora bi, ku mel ne Diop américain ak Diop Italie ak kii nu mu tudd Aliou Diouf Paris. Ñooñu nga xam ne dañoo bëgg réew mi ak nu mu tudd sax ki dëkk ci Ameen, dañoo bëgg réew mi di yokk ci économie réew mi. Ñoom tooguñu Europe rek ñu leen di yónnee xaalis. Ñoom bu Europe bu Sénégal yi dee dee sax, Ñoom dañuy def ci kii Sénégal, économie Sénégal dañ koo yokk bu baax a baax. Waaye boo nekkee Europe ñu la yónnee xaalis rek, foo toll ñuy defi vidéo di noos di séddoo. Bu Sénégal yi dee dee sax danga naan dara xewul Sénégal. Di nuyu Grand Ndiaye nag ak Jibi Saw, ñi bëgg Sénégal yëpp, ndax Grand Ndiaye ku bëgg Sénégal la. Waaye Sénégal ci boppam si ay noonam a ko jiite fi mu toll nii. Sénégal ci boppam ñoo am ay noon, ndax nii ñu def ci séddale bi ni doñeet xaalis bi séddoo ko. Man bala may dund, du ma wax bala may dee sax, ñu naan état Sénégal mi ngi dimbalee li muy dimbal gi mu yóbbu ci askan wi. Waaw, askan wi ci boppam ñoom ñoo dajaloo mu ni sama secteur privé bii dañ maa war a dajaleel xaalis comme na Maroc def. Pourtant secteur privé bi dañoo gore rek, waaye xañ na leen ay marché, néewal leen doole, teg leen i tax ñu dajale ay milliards, commerçant yi yëpp dajale ko jox ko ko mu war koo delloo ci askan wi. Mansour Faye jël def ci lu ko neex nag, wut ñoo xam ne nii nguur gu ñëw ñu capp ci seen mburu, ñu jox leen ay crédit, ñu nekk ci rajo bi di wax di coow di wax, Sénégalais yi kenn du dégg. Ma ni ñun dañuy gore ba dee. Moo tax gis nga Jóob état li ku jàppale woon Macky Sall la, waaye ba mu xamee ni kii fa mu jëmee Sénégalais yi baaxul, nga xam ne kii Sénégal moom moo ko ñor. Nit noonu ngay def comme li Jibi Saw ni sama waxi daaw mooy sama waxi ren. Nit sa waxi daaw moo war a nekk sa waxi ren, ndax yow mënuñu laa dénkum réew, Jóob si di député, nga jox ko mbalit mi mu ciy gañe ay milliards, xanaa bët bu rusul sax toj, nga jëlati ceeb bi jox ko ko mu koy def ci oto mbalit. Te yaa ne na nit ñi set, nañu raxasu, nañ def nangam nangam, nit ñaa ngi set wecc di raxasu di daw, ñi leen di dóor, ñiy profité dugg seen kër yi, ñi ciy profité di yàq seen place yi, di toj seen place yi. Ñoom daal ndóol ndóol gi mu ñëwee ni Sénégal sama loxo mbubb yi dafa gàtt, sama loxo bi dafa dagg ci sama conca moo am Sénégal kenn dootul am dara, kenn dootul tekkeeti. Man nag mosumaa dem Mauritanie, Sénégal gii laa nekk, mosumaa génn frontière. Sama réew dama koy xeexal di ngal-ngali di ko xeex, ndax noteel gii ñu leen teg, mbuumu njaamel gii ñu leen delloosi, alal joo xam ne ñëw na ci réew mi rek.
Jërëjëf Seynabou Seck. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Yokkal kàddu gi, sëñ bi.
Birama, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi may dégg bu baax?
Bu gënoon yokk noonu mu yëwén.
Moussa Ciss Morola.
Aha, Ciss.
Di la jox nuyoo waa Morola yëpp.
Aha, waa naax naax.
Yàlla na ma yàlla dimbali ba lépp lu ma wax rek, wax dëgg yàlla nit ñi rafetlu ko, loolu lay ñaan yàlla.
Amiin.
Yal na ma yàlla musal ci wax loo xam ni ku ko dégg danaan ay kii nu ma waxee lii. Yal na ma yàlla musal ci loolu.
Musal ci
Te àdduna amul solo, Birama. Li fi nekk, Abdou Diouf, Senghor nekkoon na fi, Abdou Diouf nekkoon na fi, Abdoulaye Wade nekkoon na fi, Macky Sall mii dañuy toog ba si yàgg rek ñu ne nekkoon na fi. Kon ku jiite ak loo ko contre contre, jàppale ko rek, ndax Baye Abdou daan na wax ni gaal gaa ngi ci biir, su ëmba ngi ci biir, da ngay ñaan gaal gi mucc, bul ñaan su ëmb mucc, da ngay ñaan gaal gi mucc. Bu muccee rek su ëmb dina mucc. Fi ñu toll nii kat feebar bi, ñëpp dañu war a ñaan feebar bi jóge fi. Moo gën wax façon wax yi ñuy wax jaru ko. Mansour Faye ak Diop Sy ak keneen ak maa ngi sant ñi nga xam ne ñoo joxe sax ndimbal d'abord. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant parce que bu dul woon ñoom lambay dina ñaaw. Feebar bi nag mi ngi fi, génn gu fi. Wilaan wax na ko léegi, yàlla na fi jóge. Ñaan naa démb département Tivaouane, yàlla na feebar bi yàlla na fa sori lool bu mu fa jege. Xañ naa ñaan loolu ba ci Morolan.
Sénégal yëpp, waaw.
Ndimbal li nag, ah man de bett na ma lool. Xëy na nag matewul fépp nag, ndax boo xoolee Morolan 460 nangam mooy bourse familiale yi, 518 su ma juumul mooy ñi nga xam ni ñoo war a am biir Morolan. Biir village 500 nangam yi rek nga tànn ko ci, nga ne ñooñ ñooy am ci
Ndimbal.
Dund gi. Ak 400 yi ma wax sànq, muy 980 borom kër daanaka ñooy am. Te Morolan lu bon bon ëpp na ñaata junni nit, waaye nag xëy na am bi moom matewul peut-être moo tax mu toll noonu, waaye bu doon sama yéene de.
Wala mu demee boor. Aha, ñu jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima.
Aha, Chérif.
Waaw, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, allahu azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mais Mr Birima.
Chérif.
Dafa am benn général américain dafa wax ni, If you cannot make your bed, Don't expect big things in life. Lal bi ngay tëdd, su fekkente ne yow munoo jóg nga lal ko sa bopp, nga defar ko. Bul yaakaar leneen ci àdduna ni mën nga ko tabax wala mën nga ko taxawal yow. Mooy gis nga militaires yi sax, liñ leen di njëkk jàngal ci biir armée mooy naka la ñuy lalee lal. Parce que loolu boo ko mënul doo man dara. Suñu nguur yi, man bu doon du sama papa lim ma jàngal ni ne te décourage jamais dans la vie, que les découragés sont des lâches, dinaa découragé ci sama réew. Parce que lu mel ni ki séddale ay vivre capable séddale ay vivre, mais come on man, man maa ngi bëgg découragé suma life man. Mais bu mais ñii lan la ñu mën a yóbbu, fan la ñu mën a yóbbu Sénégal léegi? Man, c'est ce que je me demande. Yow séddale vivre sax mënuloo ko, séddale ay vivre nga jaareel ko ci yoon, kon leneen ma lan moo may jaar yoon? Mais come on man, mais seriously, man dama bëgg a découragé.
Bul découragé.
Non, vraiment, parce que lii dafa metti ci xol. Loo xam ni ki c'est terre à terre, terre à terre. Yow nga ne da nga war a développer ab réew, ah ñu ngi bul ko yow mu ngi leen teg ci yoon boo xam ni ki wóor na la wóor yàlla ni amul sikki sàkk maguy la. Ah, ñu bëgg ko ñu bañ ko, lii maguy la. Tay ma jox la ay camion nga teg ko ci, nga lool di jël alalu réew mi ngeen joxe ko ay nit, te am ay doomu réew mi ñoo xam ni ki yëkkati nañu seeni camion, ñu ne ñu ñoom ils sont prêts à faire pour ce pays. Mais come on man, man daal man mer naa quoi. Ah, te du yoon, du yoon. Suñu yaay amuñu ay poste de santé suñu.
Jafe-jafe yu bëree ngi fi. Waaw, ñu jël keneen. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo tudd, fooy woote?
Sëñ Adama, Jibril Sène la.
Aha, Jibril Sène, waaw.
Waaw, waa ndax neex gépp a ngi nuyu ak waa Bawol. Di ñaan feebar bi Yàlla saafara ko ci àdduna bi yëpp, ci Sénégal, partout. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla saafara ko. Ñaan ñu mu yem ci benn département, mais dañuy ñaan àdduna bi yëpp Yàlla saafara ko. Sëñ Adama, ñun buñ dëkkee ci réew mi di liggéeyal réew mi, nekk nag de très bons citoyens nag, dañoo am droit bu ñu gisee lu ñu naqari ci réew mi ñu wax ko. Ku mu neex ak ku mu naqari dañ koy wax. Suñ waxee lu jaaduwul nag, ku mu neex nga dugg wax. Sëñ Adama, mënuñu d'accord vivre yi ñu ne ay camion ngi nii, jël leen ngeen yóbbu ko gratuitement, ñu bëgg ñu imposer nit, lancer marché jox ko nit. Loolu la ñu nanguwul, sàcc la, d'accord ñu loolu. Loolu la ñuy kaas. Milliards yi ñu fay ci marché bi mu xajoon na ci dund bi. Ba pare nag, sëñ Adama, nañu xamal nit ñi ne pour le moment 33 milliards d'après li ñu wax ñoom moo génn gut. Ana li des ci xaalis bi? 33 milliards moo génn gut. Te bu fekkente ne par exemple dañoo lancé woon marché bi parce que dañoo yàkkamti, sur 100 000 et quelques tonnes de vivres, 10 000 tonnes kese moo bougé gul. 10 000 tonnes moo bougé gul. Te comme dañ ne woon dañoo yàkkamti, moo tax mu ñu patam patamee ko jox ko nit, 10 000 tonnes rek moo bougé gul. Démb nag li ma doon wax ci marché public, ay nit dugg di ko jéem a démentir. Loolu c'est béton, amul ku ko mën a dindi, parce que lu ma xam la, lu ma maîtriser la. En marché public dañ ne la le moins disant et le mieux disant, ñaar yi mooy ànd, le moins disant et le mieux disant. Même si on est moins disant et on n'est pas mieux disant, maanaam présenté ñu qualité wala dara bu wane na mën nañ ko liggéey, du jàll. Foofu laay waxe. Ay nit dugg bëgg ko demat. Gis nga mbir mi du neexum xel, da ngay jàng maîtriser ko soog cay wax. Man lu ma xamul du ma ci wax. Beneen bi ci des nag, ñun suñuy dëkk la ñuy tiitaloo. Man ndax neex laa jóge wala nangam, man loolu mooy sama tiitar. Ku jóge France sa soxla nga fa doxi woon, doxaloo ko kenn. Ku am bénéfice milliard sa bopp nga ko amal, amaloo ko kenn. Ñun.
Jërëjëf Jibril Sène foofee ca nax neex. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam waaye El Hadj Ibrahima, maa ngi lay ziar waay.
Delloo ziar kooku.
Man la Mister Ndoye, maa ngi woote fii South East USA.
Yokkal kàddu gi tuuti, monsieur Ndoye.
Maa ngi woote South East USA, États-Unis. Maa ngi ziar baax waaye di kontaan ci yéen émission bi ni mu demee.
Aha, jërëjëf.
Sëñ Thioune, di monsieur Wade, di Pape Ablaye. Di nuyu aussi Alioune Mbaye sama sëriñ, di nuyu aussi Diouf normal ak Racine Mboup, di nuyu ak gars yi ñëpp, macha Allah. Di wax ni affaire bi daal ni mu demee, li ma gis affaire bi daal mooy dafa am maanaam erreur De communication boo xam ne état bi def na ko si citoyens yi. C'est-à-dire moi je pense que li ñu war a def mooy au lieu que ñuy envoyé jox ñu ay ceeb ak diwlin ak yooyu, mais ñu jël maanaam ñaari Sénégal ñaata borom kër, mais xanaa ñooy war nañu xam Sénégal ñaata borom kër ñoo fi nekk. Ñu ciblé kër yi, borom kër bu nekk ak jabaram, soxnaam, ñu jox une somme d'argent. Moi je pense que loolu moo gënoon. Wàññi essence bi, yaa ngi dégg. Wàññi dund bi, loolu ñu doon def, wàññi ceeb bi, wàññi diwlin bi, wàññi suukar si, wàññi lépp. Ku ci nekk borom kër bu nekk nga dimbali la au moins jox la au moins une somme boo xam ne jox ko borom kër, jox ko soxnaam. Moom loolu moo gënoon. Mais di séddale ceeb nii comme dëkk boo xam ne nii tu comprends pas quoi, dafa xaw a ñaaw quoi. Ñu ko defee moo c'est pas professionnel la, c'est pas dama xamul ñu jiite ñoom ndax ñoom seen xam-xam bon daal da nga xam ñu ci daal mooy, mais ni ñu ko defee nii moom yoon. Parce que fii moo day indi ay pëccëxoo, ñu ngi bañ regroupement, te loolu ñu ngi def indi regroupement. Mais bu ñu leen joxee xaalis par maison, je pense que loolu moo gënoon. Ensuite bu ñu fàtte aussi handicapé yi, parce que handicapé yi c'est des Sénégalais yi. Bu ñu fàtte fi mu nekk nii kenn gënatul yab di yebal, bu ñu fàtte nañ leen dañ leen boole ci affaire bi, bañ ko politiser, parce que affaire bi affaire politique la quoi, ni ma gisee tout est ça politique, lépp politique la. Bon, ñi nga xam ne ñooy c'est des transporteurs en commun, ñoom ñoo ni mën nañu ko yóbbu si free, mais yow loo koy looy joxe koo xam ne saa waay da lay fay ko.
Da lay fay ko, waaw. Jërëjëf monsieur Ndoye, ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Alaaji Birama Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi delloo ziar, Ajaratu Soda Dieng.
Di nuyu waa Sud FM yëpp, di ñaanal sama ñetti ustaas yooyu. Di nuyu nag Modou Awalo ca Italie ak Ali Ndoye, maa ngi koy nuyu, Serif ak Pape Babou Gadiaga, ñoom maa leen nuyu, ñoo bëgg seenum réew.
Ñoo ngi lay
Birama, wax ju bëri picc la dàq waaye ñorul tub tool te xaayaat balaa neex da nga koy wax ku dégg séeréer. Ñun fi la nu nawetu daab bi fekkee jàkkee xobot nag nee nañ jóobul ilimaan yi man lu ma Macky Sall defal mérito naa ko. Léegi am Ablaye Wade mën a dem ca palais ba, moom ma saaga woon tamee ne jaam wax lu bon mu naa ma ni ko moo mën a dem ca palais ba ri toog waxtaan ak Macky Sall, ah waxuma la ak man. Dama ni feebar bii mu naa ma ni ko yàlla na ko fi yàlla jële, loolu la ñuy ñaan yàlla jële ko fi, nit ñi delluwaat ci seenub liggéey. Am na ñoo xam ne nag moom dañuy xëy suba dañuy doñ doñi di roñ roñi di jaabante ka dem ak dikk ba ilaa yow mi diini te duñu am lu suukar madd. Suuf yu riis yi dana leen ump, base riis dana leen ump, dal yi saag yi xeex yi ndax la leen teet taxa tardé ma nga ci seen xol ya di nguñ nguñi bañ nañ ko ba parti bu mu dem sax parti booba day tas, ay porte malheur lan. Jaajëf Birama, bi suba ak jàmm, merci.
Soda Dieng, jërëjëf Ajaratu Soda Dieng mooy woote foofee ca Touba. Mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen, xanaa rek ñëw. Aha, egsi nga, asalaamaaleykum.
Doo ma yóbbaale
Kon acca bisimilah.
Waaw, kon maa ngi wax ne rek li ñuy séddale, dégg nañu mbokk mi ca Amérique, moom tey dafa aalu.
Waxal ñi ci ginnaaw, waaw.
Waaw, ci maa ngi wax gars yi man maa mujjee.
Voilà, waaw.
Laa am di wax ne rek séddale bi li ñu leen doon wax depuis tàmbali gi mooy nañ ko jaarale ci yoon. Te ñu bañ a sukkandiku ci bourse familiale bi, parce que bourse familiale bi seen nit lañ ko doon sédd. Sama soxnaa ngi nii, Aminata Dia, mu ngi ne def ku bind woon la, waaye bi mu demee turu keneen lañ ci def. Donc bu ñu sukkandiku ci seeni mbiri bopp, nañu séddale ñu ñun ay duñu noppi de. Li ñuy séddale ñun dañ ci bokk, bés buñ ci séddul dinañu yuuxu ba ñëpp dégg ñu. Donc séddale moo gën a jafe, waaye nañ ko teg ci yoon. Buñ ko tegee ci yoon rek jàmm am, bu dul loolu dinañ am problème de bu ñu wàccee. Waaw, maa ngi yemale foofu.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu fàttali leen ne kii di ministre développement communautaire, équité sociale territoriale di Mansour Faye, ni ki ëllëg dina am ay kàddu yu mu yëkki ginnaaw bi jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér gu yaram bu daanelee ba noppi, moom moo ciy tegu. Xanaa rek ñëw teewlu ko. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, ñeen ñi doon teewlu, ñu wooteeg ñu jotut a woote ñëpp. Ci kanam tuuti bu 10 waxtu jotee, kii di Ajaratu Ndeye Khady Diop ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français. Gërëm leen, sant bu baax Alassane Wade mi féetoon ci xarale gi.
Birama Ndiaye.